Mbokku téléspectateurs yi, ñoo ngi leen di siyaare bu baax. Tey jiital ci sunub siyaar Cheikh Sidil Mokhtar, di ko ñaanal sunu borom Yàlla yàggal ko fi lool te mu wér. Ni nu leen ko waxee woon, noo ngi fii ci Guinguinéo di leen toppal màggalu Sëriñ Xaasim Mbakke, ànd koo xalifaam baax bi di Sëriñ Abdul Baaxe. Waaye nag nu ñëw fii ci ëttub rakkam ju baax ji di Sëriñ Fallilu moom Sëriñ Xaasim, fas yéene ko dékk micro mu baaxee nu ay kaddu ci màggalug waajuram wu tedd wii di Sëriñ Xaas Mbakke. Kon nu bokk déglu ñun ñëpp sëriñ bi.
Alhamdulilahi wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Ñi ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di leen sant, di leen gërëm ci seen taxawaay bu rafet ci bis bi. Bis bi nag moom li ko waral ak cant rekk la. Cant nag dana waral ndolleen. La in zakartum la asidannakum. Kon li nu ciy séentu, Yàlla nu Yàlla defal lu ci kawe sunu njort ci barke Serigne Touba ak barke borom bis bi. Serigne Xaasim nag fii dëkku fi woon, waaye li ko fi indi woon liggéey ak jaamu Yàlla, te ñaar yooyu moom mënta ñàkk. Lenn mënu cee dem bàyyi morom ja. Moo ko taxoon a jóge Touba, moo ko tax a jóge Njaaréem ba ñëw fii. Nettali na ma ci làmmiñam ne ma bi mu ñëwee fii di dem Darou Rahman fee tool yi nag, ndax fii doon loon këram, wàccuwaay la woon ci moom. Bu jógee Darou Rahman di dem Njaaréem wala muy dem Touba, buy dugg saxaar war fas ba ci dëkk bi, donga yi delloo fas wa mu dugg ci saxaar, wax leen bis bi muy ñibbi si ñu waraat fas jël si ko fi. Ba mu jàgg nag mu wut fi kër, waaye Darou Rahman mooy kër gu mag. Loola it nee na ma bi mu jógee fii di fa dem ak ñi mu àndaloon, ab dóom lañ yor def ko ci benn mbuus di ko suy fi ñuy jaar ngir ñi ànd ak moom bu ñëwee xam ne fii la aw. Nga xam ne loolu ab àll rek la woon, te dara war lu ko loon lu dul liggéey ak jaamu Yàlla. Loolu it mënu fi bàyyi, ñun itam ci lañ fas yéene nekk. Sunu kilifa gu baax gi di Sëriñ Abdul Baaxi ci tànk yooyu la jaar, ñun it ñu fas yéene ko roy, ànd ak moom ci tànk yooyu. Fas yéene daal nit dégg nu ci lenn loo xam ne li waruñu caa dégg. Fas yéene it nit gis nu ci loo xam ne waruñu caa gis. Ñi ngi fii daal di jéem a góorgóorlu, di liggéey, di jaamu Yàlla, ndax ki nu fi bàyyi ci loolu lañ ko gisoon. Kon nag mën noo def leneen lu dul loolu, te lu nit nekk lu dul loolu it bu amee noflaay it coono baay ëpp. Yàlla bi mu bindee nit ñi ak jinne yi, bindu leen lu dul ngir ñu jaamu ko. Kon jaamu Yàlla ci la son noflaay nekk, bu àddina ak bu àllaaxira. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne nit ku ne ñeent la am. Nit boppam la am, mbokkam, alalam, jëfam. Nee na nit ki bu fi nekkee ab diir ba war fee jóge, wopp dikkal ko, xàmmeetul guddi, xàmmeetul bëccëg, ñàkk na boppam boobee, ay mbokkam a fa sës. Mbokk yi buñ ko toppatoo ca buñ ko taxawoo ca tawat ja ba jébbal ko boroomam, ñàkk na leen, alalam a fa sës. Alal ja itam buñ ca fayee borom la ca des ñay doon séddoo ko, ñàkk na ko, jëfam fa sës.
Kon nag jëf ji, Yàlla na fekk muy jëf ju baax, te suñ Borom xiir nu ci topp ko ak jaamu ko ak nekk taalibe Sëñ Tuuba. Ñu ngi sant ñi fi teew ñëpp itam, di leen ñaanal ngeen yàgg fee ñëw, yàgg ñu fee fekk ci barke Sëriñ Tuuba. Jërë ngeen jëf.